Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
Mbokk yi ànd ak ñun ci seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, amaan nañu mbégte lool teewaat fii ngir ànd ak yéen ci seen émission bii di Xam Sam Réew. Ni ma koy waxee rek, ku xam sam réew war a xam ñoñ sam réew, gox yi sam réew ak xew-xewi sam réew. Tey jii nag dañoo dellu si ci Tanoorub Goñ ci ñetteelu pàcc bi, muy troisième épisode bi. Àndoon nañu ak yéen ba ñi doon topp Tanoorub Goñ, muy lieutenant Mene ak Abdoulaye Seck interprète ba, ak ñañu àndaloon ngir doon seet wala bëggoon a jàpp Tanoorub Goñ, ak la ca mujj ba ñu demee Ngaabu, te mooy faat gi nga xamante ni Tanoorub Goñ faat na ko lieutenant Mene ak Abdoulaye Seck interprète ba. Waxoon naa leen ni Tanoorub Goñ rey na tubaab te njaal ma yomb ko lool, jàmm jëkk ca mujj ca. Neewoon naa leen la xewoon Cees ci sëri ci jéey ak jéeri, gis nañu ne ca tubaab yi doxale. Waaye Tanoorub Goñ moom, bi mu reyee monsieur Mene, tubaab yi jàppuñu ko, tëjuñu ko. Damay dellu si ginnaaw rek ngir benn journal bu ñu doon wax La Lanterne, te mu génnoon ci 15 ci weeru juin ci atum 1887, maanaam journal Lanterne bi génnoon ci le 15 juin 1887, dafa indi luy wane ni Tanooru Goñ li mu jëfoon tubaab yi meroon nañ ci, réyoon na ci ñoom tubaab yi lool. Kon jëye ji nga xamante ni def na ko ba léegi rek, laaj bi mooy lu tax jàmm jëkk ca mujj ca, tëjuñu ko, jàppuñu ko. Wax naa leen, waxoon naa leen ni Tanooru Goñ dafa demoon Saalum ànd ak Sayer Mati. Ba ñu leen fa fekkee xeex ak ñoom ba ñu tasaaroo, mu ñëw Bawol, ci lañu ko doon topp. Waaye ab lettre ngi nii, journal bi li La Lanterne moo ko génn ci 15 ci weeru juin atum 1887. Mi ngi ko titré woon Les beautés de la coalition. Lan la ciy leeral? Expédition bi ñu defoon RIP. Ki bind lettre bi partisan la, maanaam ku doon yëngu ci politique gu colonial la. Waaye xew-xew yooyu xewoon Saloum, Da caa am mbetteel ak déception ba tax mu bindoon kilifa ya nekk France lettre bi. Journal bi dafa wax ni jot nañu lettre bu bàyyi ko Sénégal, di lettre bu am solo. Lettre bi nag ki ko bind ci ñi yëngu ci politique coloniale ci la bokk, waaye ku jàng lettre bi da ngay xam ni am na déception. Fonctionnaire boobu dafa wax ni tund wi ñuy wax Rip, réew mu ndaw la bu nekk ci sunu colonie bi di Sénégal. Nee na mu ngi digganteem ak Ndar mu ngi toll ci 200 kilomètre ak 50 ci bëj saalumu Ndar. Nee na mi ngi nekk ci diggante dexuk Saalum googu ak dexuk anglais gi di Gàmbi. Nee na itam li ko digale, li ko séparé ak réew bi ñu wax Baar wala ak Badibu bariwut. Mu ni nag ku ñuy wax Mouhamad Lamine, góor Yàlla bu mag la woon di Mouhamad Lamine Dramé, xam ni lu ne won na ko tubaab yi. Nee na gannaaw ba mu amee ay yëngu moom Mouhamad Lamine Dramé ci Médine ak Bakel, ba nu song ko ak sunuy soldaar ba mu jóge fa, te cong ma ko ko jiite woon doon colonel Frey. Nee na Mouhamad Lamine moomu ñu di ko wooye itam Lamine Jaabe, dafa daal di jóge Bakel googu mu nekkoon ñëw ci réew bu ñuy wax Ñaani. Ñaani soriwul Rib gi ma doon wax. Ba mu ñëwee dafa doon dajalewaat mbooloo ngir wutaat doole, ngir mën a jóg dal ci sunu kaw. Mu ni nag loolee ba mu koy fexe te mooy wutaat mbooloo dal ci sunu kaw, dafa am ñu ñëw ngir jàppale ko. Nee na ka ci njëkk mooy Sayer Mati. Ngir xamle Sayer Mati, nee na mooy doomu kilifa goo xam ne demoon na ba yilif Kajoor, ñu doon ko wax Tafsir Maba Jaxu Ba, mi nga xamante ni bii nun tubaab yi noo wutoon neexal bu doon ngir ku ko faat ñu neexal la. Nee na nous avons dû mettre la tête à prix en 1867. Kon loolu mooy wane ni xeexub somb ba ñoom tubaab yi bu ñu newuloon ca toolu xare ba it dugal nañ ci seen loxo, jàppale nañu Buur Siin. Nee na kooku Mohamad Lamine fexe na ba mu ànd ak moom jàppale ko. Nee na ginnaaw Sayer Mati, ku ñu wax Tanooru Goñ di kilifa ca Bawol. Bawol nee na province la boo xamante ni mi ngi nekk diggante Rip ak Kajoor. Nee na kilifa la fa moom Tanooru Goñ. Nee na bi nga xamante ni bii Mouhamad Lamine dajale na mbooloo moomu ak ñi koy jàppale nag, gouverneur mënatul woon a muñ di seet, maanaam di seetaan Mouhamad Lamine Dramé di dajalewaat mbooloo, ndax fële mu njëkkoon a nekk ca Bakel sonnal nanu fa Lool indil nu fa ay jafe-jafe. Kon gouverneur du ko mën a seetaan mu ñëwaat di dajalewaat mbooloo. Nee na loolu moo taxoon gouverneur wut ay soldaar, benn colonne boo xamante ni bii ku ñuy wax maanaam lieutenant colonel Corona moo ko jiite woon, àndoon ca ak monsieur Caron di chef d'escadron d'artillerie ak ku ñu doon wax Bret di chef de bataillon d'infanterie ak lieutenant Mené doon officier d'ordonnance du gouverneur. Li ca des ay tirailleurs lañu woon, di ay tirailleurs nit ñu ñuul ak waa infanterie marine nga xamante ni 50 espace lañu woon ak ñeenti pièces yu canon, ñeenti canon. Nee na kon ñoom ñooñu ñoo bàyyi ko Ndar ngir dem songi dëkk boo xamante ni bii Mouhamadou Lamine Sayer Mati ak Tanor Goñ ña nga fa, te dëkk ba tuddoon Gumbuf. Nee na ci 23 ci weeru avril ci suba gi ci lañu ñëw bay seen néegi Gumbuf yooyu. Nee na Gumbuf nag Mouhamadou Lamine da ko aar mook gaayam yooyu, daanaka tata la woon joj song ko jafe na. Waaye nee na ci fajar gi bi ñu ñëwee ba seen néegi Gumbuf yooyu ci lañu soqi sunuy sox, kanu yi tàkk. Nee na waa Gumbuf itam ñooñ Mouhamadou Lamine Dramé yi ak Sayer Mati ñoom it soqi njóor jëmale ci sunu kaw. Noo ngi leen di bombardé, waaye ñoom it ñu ngi fayu. Nee na bi ñu demee ba am genn wàllu waxtu ci la nu am yoon wu nu mën a dugg ci dëkk ba, songu leen ñu tasaaroo. Nee na nun nag juróom-ñett ñu gaañu rek lañ ci am. Nee na ñi jàkkaarloo woon ak nun ñoom dal di tasaaroo, wet gu ne mbooloo jëm fa. Nee na bàyyi nañ fa ci li tubaab bi wax 250 yu faatu. Tubaab yi nag danañu faral di wàññi seeni perte, ndax xare bu mel ni xare bu Déqale, ñoom saa mboori tubaab yi daf ci am ñu wax ni ñaari espace lanu daanule ci Déqale, maanaam ñaari soldaar yi tubaab ba fa faatu. Te ñeneen ñoom wax ni xare bi songoon Lat Joor boo ko defoon ñeenti xaaj, ñetti xaaj yépp ci toolu xare ba lañu des. Kon bëgg ndam dana tax bu ñu leen rayalee ñu wàññi la ñu leen rayal, yokku ñu faatu ci ñañ doon jàkkaar lool. Waxuma ni li ñu wax nekkul, waaye loolu moom danañ ko jëfandikoo. Loolu feeñ na ci xareb Déqale. Kon ñoom nee nañu juróom-ñett ñu gaañu rek lañu am, ñi ñu jàkkaarloo woon 250 faatu ca. Nee na espace yi topp leen ak góom yi nga xamante ni bii ñoo nekkoon Saalum. Góom nag xeetu soldaar la woo xamante ni Maroc la ñu cosaanoo. Ni ñuy waxee tirailleur di ko adressé tirailleur sénégalais, noonu la ñu doon woowee góom yi nga xamante ni Maroc la ñu cosaanoo. Nee na topp googu ñu doon topp ñooñ Mouhamadou Lamine Dramé yi am nañ ci benn espace bu faatu ak aw fas wu ñu rey ak un peu de blessé. Un peu de blessé nag Mooy li ma doon wax ni tubaab yi du ñu wax lu leer un peu du fait que wax nañu ñaata faatule ci ñuy jàkkaar looloon. Un peu de blessé moom du ay wax, ndax la ko jiitu wax nañu ni juróom-ñett ñoo ci amoon ay gaañu gaañu, waaye fii moom dañoo wax rek ni am nañu ay ñu am ay gaañu gaañu ba ñu topp ñooñu. Mu ni nag foofu am nañ ci ndam loo xamante ni bii dañ koy boole ak ndam yenu njëkkoon a am, waaye nag ndam day amul njariñ li fekk saafarawul la nga doon saafara. Am ndam loo xamante ni bii ëllëg la nga doon saafara day dellusiwaat, loolu ndam amul njariñ. Ndam boo ko amee, bu ndam la jàllee dañ caa war a teg at yu baree baree bari yoo xam ne doo soqiwaat soxi fetal, jàmm cay topp, jàmm joo xamante ni at yu yàgg lay doon. Mu ni nag nun ñi nga xamante ni noo leen yilif, te it fu nu toll di soqi ay sox ci ñoom, rey nañu ay pauvre diable, ay nit ñu ñuul ñu baree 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 bare ñoo xamante ni bii dañoo gëmoon, dañ leen a fanatiser woon, lakk nañu ay dëkk, am nañ ci am koom, loolu yépp baax na, waaye ay déeg ñooy dajaloo ba sos ak dex. Ngir saafara am nag ñetti kilifa yi muy Mouhamed Lamine Dramé, Sayer Mati ak Tanooru Goñ, faaw ñu jóg ci ñoom, ndax xeex yi bari na. Ñetti kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg a révolutionner colonie bi, bëgg a jël gopp yi nga xamante ni bii nit ñu ñuul ñi moom la ñu doon béy li ñuy dunde, jox leen ay fetal ngir ñuy xeex. Dañu war a fexe ba faat leen wala ñu jàpp leen, ndax li nu def Gunduf tax na nu mucc ci ñoom, tax na ñu dàq leen ba dootuñu dellu si. Muy Mouhamed Lamine Dramé mi nga xamante ni mi ngi biir Ñaani, Sayer Mati moom ma nga jëm Jolof, Tanooru Goñ delluwaat na Bawol. Li fekk ñetti weer nag dañuy tàmbaliwaat, mooy dañuy wutaati sox tampalooti ak ñoom di xeex ak ñoom. Kon ci gàttal, Tanooru Goñ loolee mu defoon metti woon na tubaab yi ba tax tubaab bi bind lettre bi gudd na lool, ndax nee na kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci yeneen tund yi ñoom yënguwuñu. Tey bu fekkee dañoo jël ay soldaar ñu dem songi xeex, bu ñu dellu siwaatee toogaat di déglu ñu yëngu ñu jógaat, loolu war nañ ci jóg ba mu jóg fi. Mu ni daal Tanooru Goñ mii nga xam ne ni moom ma nga dellu Bawol, Sayer Mati ma nga jëm Jolof.
Mouhamadou Lamine Dramé mu ngi jëm ñaani, war na noo taxaw ci saafara leen bu dootuñu jóg di nu song. Kon lii moo taxoon Mene jóg ngir dem songi wala dem seeti Tanor Goñ mi nga xamante ni dellusi na Bawol ba Tanor Goñ rey ko mook ñamu àndaloon. Kon lii lépp dafay wane ni rek Tanor Goñ tubaab yi mere woon nañ ko, tegoon nañ ko bët. Kon lan moo waral bi mu faatee Mene te bi mu jógee Saalum ñëw Bawol, la taxoon ñoom Mene dem di ko toppi, dañoo wax ni dafa ñëw ngir bëgg këf wala foqati nguuru Teeñ ci Yaasin mi nga xamante ni ñoom tubaab yi ñoo signé woon teeg moom ngir bañ Lat Joor duggati Bawol. Ñu ni ko yaa fiy doon teeñ, boo fi jógee say doom, boo fi jógee say sët. Kon nee nañu Tanor Goñ bi mu bàyyi ko Saalum dafa ñëw ngir bëggoon a këf nguuru ki nga xamante ni ñoom tubaab yi ñoo ko fi teg, mu doon ci Yaasin. Mbokk yi, kon bu ñu dellu siwaatee ci ñeenteelu pàcc bi di quatrième épisode bi, danañu leen wax ci Yaasin mi nga xamante ni tubaab yi ñoo ko faloon mu siñenteeg ñoom ab traité, nan la ko tubaab yi def ba fal ki nga xamante ni mooy Tanor Goñ. Ba bi mu faatoo tubaab yi def ay seede ci moom. Kon dañ leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaax rek ngeen abonné ci seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, di ziare bokk yi nga xamante ni ñu ngi ànd ak noonu rek ni ñu koy waxee. Sëriñ Abdou Aziz Touré, jàmbaari lislaam jooju nga xamante ni lu jóg jëm ci lislaam di am ruur, mu jóg taxaw addu ca, di lu am solo. Ñu koy ñaanal yal na yàgg a def loolu. Sorteem bu mujj bi rek mi ngi jëm ci bokkaale ak ñiy woote yonent ci sunu réew mi di Sénégal. Jigéen ju ni ab yonent laa ak góor ñu jóg ni ay yonent lañu, mu def ci waxtaan wu am solo. Kon ñu ngi koy ziare ak waa Fass Touré yépp, di ziare Serigne Mountakha Bachir moom Cheikh Mouhamadul Mourtada ci États-Unis, di ziare Alioune Badara Mbeng ak mbokk yam fa nekkal ci mbooloo moom muy jàppale seen chaîne bi, di ziare mbokk yi ànd ak noonu ci biir réew mi ak bitim réew fu ñu mën di nekk, di leen sant, di leen gërëm te di leen jox dox daje ci ñeenteelu xaaj bi di quatrième épisode jëm ci Tanor Goñ.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.